Maa ngi tudd El Hadj Falilou Sarr, ñu gën ma xam ci Fallou Sarr DG, bokk di responsable ci parti APR, bokk ci zone 4. Tey nag ma amoon aw naqar woo xam ne moom laa bëggoon a leeral ci émission bi. Naqar wi nag yaatu na, mais en commençant par président de la République mi nga xam ne mooy ndayu mbill gi, moom moo waral lépp. Yaakaar naa ne buñ nekk ci parti bi di xuloo wala ñuy xeex wala ñuy liggéey, li ma gëm mooy président lañ koy defal. Kon nag bu fekkee moom lañ koy defal, moom war na xam li ñu koy defal lan la. Ndax man mii di wax ak yow, commerçant laa woon fii laata may génn Touba, dama perte ngir parti APR. Ndax élection présidentielle 2019 dafa jot, ma may tëj sama place di dem campagne, wala léeg-léeg ma fay bàyyi ay gone ñuy liggéey. Bi élection yi passé damaa calculer perte ay millions à cause de lan? Gëm président de la République wala bëgg ko. Te loolu bari naa ci ay morom, loolu mën nañ ci wax leen. Deuxièmement, président dafay yebal ministre de l'Intérieur, ñu koy wax Antoine Félix Diome. Man nag du ma ko wax Antoine Félix Diome, je vous respecte beaucoup, mais Antoine Félix yàq Diome laa koy tuddee. Pourquoi pas bu ko président defee ministre de l'Intérieur, jox ko ay privilèges, ne ko demal nga gérer ma parti bi. Damaa gëm ne bu ñëwee fii ci département bi di dalal ay ndaw, politique moom ku ne xam na ne addition la, kenn néew ko bu mu yokk, ku yokkut yaa wàññi. Mais li ma gëm mooy bu yokkee ba pare, bu indee ay ndaw yoo nga xam ne ci biti lañ nekkoon di xaar président wala ñuy contre bilan ba pare, ay la yëwén na dalal ndaw ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci parti bi barki démb ak démb di guddil président, di ko bëccëgal. Loolu moom man loolu laa gëm. Li nga xam ne nag mooy li xew mooy frustration. Te li ma gëm mooy contexte yi, képp ku ci wax président de la République mën na gagné, da koy nax. Contexte bii nga xam ne moom laa gis fii ci département bi, ku ci wax président de la République ne ko mën na am majorité, da koy nax. Ndax yaa fi mën, yaa fi mën koo xam ne tamit saa boo xeexee ñu yër la say daal tamit, loolu sëñ bi naxee la.
Antoine, li mu yàq nan nga ko gisee? Dafa ñëw, dafa recevoir ñu war recevoir, wala tey jii dafa waroon am ñu waroon a njëkkee doo ko ñëw ci ñoom ñoom?
Antoine Félix yàq Diome dafa def 3 jours ci département bi, amul benn ndaw bu bokk ci parti bi bu la mën ne la Antoine dalal nañu, waxtaan ak ñun. Xanaa xamoo ne jaajëf dina yokk ngóora, jaajëf dina yokk ngóora. Te damaa gëm ne ba mu jëlee ay ndaw yu nekk ci biir ba pare nag, na toog ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci parti bi barki démb ak démb, di ci ñàkk, di ci xeex guddeeg bëccëg, ñu leen ciy saaga, ñi ñu leen ciy bàyyi, ñi ñu leen ciy xas, ñu ciy daj lu ne, di jël suñu koom mu bari mu néew di ko ci def. Te loolu président joxuñu ko, amul benn leader tey boo xam ne jox nañu ko. Li nga xam ne moom li mu waroon def dëgg-dëgg mooy ba mu indi ñooñu pare, waroon naa dalal ndaw ñi. Mooy li ma waxoon sànq rek, waroon nañu mën a dalal, laaj ñu lan mooy seen jafe-jafe, lan ngeen manqué, nan ngeen gisee ñi ñëw, nan ngeen war a mën a àndee, jaajëfal ñu.
Dimbal ci loo xam ne dina jëmale ci élection yi ngeen mën ci am ndam.
Waaw, xam nga loolu maa ngi koy rafetlu, ndax maa ngi koy wax sànq ci commencement bi, dama ne politique addition la, ku yokkut yaa wàññi. Maa ngi nuyu ñoom Mame Dame au passage, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ministre de l'Intérieur indi na leen, rafetlu naa ko. Te itam ku am information la, mais nag information dafa des, parce que dafa xam lu baree bari dëgg tànkam. Ku ne xam na ne APR Touba va mal, APR Touba va mal. Dafay bare ay leaders yoo nga xam ne tey seen bopp rek lañ fi nekkal. Non, c'est-à-dire bëgguma personnalité débat bi, mais tey am na fi kilifa yoo xam ne ñu ngi yor ay ferme, ñii dawal ay xaama, ñii yor ay tool, ñii di gagné ay chantier yoo xam ne ay milliards la, sëñ bi, te créé wu benn emploi. Te ñooñ, te ñi ma lay wax ni xam nga leen, xam naa leen. Te ba président jëlagul réew mi, sareet mbaam amuñu ko woon. Tey ji ñu mën a bàkku wala ñu mën a joti président, xam nga, di jël ay masamba ñoo xam dañ daan saaga président barki démb ak démb, tey ñu yóbbu leen palais, ñu leen dalal, di leen jox ay 18, ay 50 millions ak trois véhicules, bàyyi fi ndaw ñi nga xam ne ñoo gëmoon président ak barki démb ak démb. Ba tey ji ñoo gëm président, mais nag xeex dafa jot.
Mais Fallou, xeex boobu bu fekkee ne dafa am leader yoo jàpp ne li leen waroon defuñu ko ngir seen bopp, ci leen di taxaw coin boobu, jàppale wuñu jeunes yi, nga situé leen ngir seen joyantewaat seen toogaay, ngir tamit ndam li ngeen bëggal président ngeen mën ko am.
Loolu mën naa ci citer man sëñ Galas Kaltoom mi nga xam ne mooy tête liste bi. Ndax dégg naa démb ci guddi recevoir na ay ñenn ci ndaw ñu nga xam ne ñoo bokk ci parti bi, ñett wala ñeent, jox leen benn 1 million. Man gëw ma ne loolu day defar, ndax xam nga 1 million gëw ma ne bari na quoi, vraiment ci ko xam xaalis, ci ko xam xaalis quoi, gëw ma ne 1 million bari na, mais acte bi quoi, xam nga dagale woon mbooloo mu bari, séddale la 1 million bi, ku ne am ci 2000 francs sax, dama gëm ne moo gën nga dagale ñeenti nit ñoo xam ne seen laa mi lañ yor nekk ci groupe bi. Buñ la xasee wala ñu saagal tey, bu subaa nga dalal leen, jox leen 1 million, loolu rek loolu situation bi. Li ma gëm ne mooy régler situation bi, nga wóolu ndaw ñëpp, même boo amul loo leen joxe, nga rassurer leen, waxtaan ak ñoom, dalal leen, wax leen li xew. Du dëgg. Ak ku mel honorable député Abdoulaye Seck Sadaga, dama koy dévier.
Tey li ko président defal lépp, tey jii nii waroon naa mën a taxaw fu ndaw infiltré wu wala mu mer. Tey Lat Seck waroon na mën a dalal, mais defu ko.
Am na ñu woo de, ndax jël na ko mel ni Kosa Diagne meroon dem ci Ablaye Niane, mu récupéré waat ko.
Waaw, mais ak kan? Kosa Diagne limal boo nee benn doone ñaar.
Man kay li ma gën a ñu teg ko ci débat bi mooy am na ñoo xam ne ñi ngi doon xeex démb ak bërki démb. Ñu jël koo xam depuis 2012 ak léegi la gëjoon nekk ci seen wet di leen gunge, muy seen tête de liste bii nii. Xëy na foofu lañ gën a mën a concentré li nga xam ne mooy débat bi.
Voilà, na leer. Monsieur le maire, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di rafetlu li nga xam ne moom lay liggéey. Li nga wax sànq dafa doon lu am solo. Li nga wax sànq dafa doon lu am solo. Fi mu ne APR Touba dafa doon yaramu mag muy metti, foo laal day metti. Loolu mooy APR Touba. Man nag président de la République laay interpeller directement, ndax jamono yële ci ginnaaw doon naa fex lu ma metti, ay kilifa woo ma téléphone. Ñenn ñi sax jot na maa daje ak ñoom, ñu ne ma dinañ ko lijjanti, dinañ dem def naa. Mais dama gis ne ba ma noppee lañ jël samay dossier tege ko ne ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ne man. Lii nag lu mën a xar la ba ñu ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo fi réew ba ñu sax ba def point de presse wax li nga xam ne moo xew. Maa ngi atu président nag, képp ku ko wax ne ko mën na gagner élection yi ci contexte yii nga xam ne ci la APR Touba nekk, da koy nax.
Su bëggee gagner, nan lay def?
Ah, su bëggee gagner, ni muy def moom xam na ko, ndax président gëm naa ne mooy ki ëpp information.
Yan Conseiller nan nga jàpp tey bu ko defoon dina mën a am ndam?
Waaw, li ma koy conseillé mooy ndaw dafa recevoir oon département bi bërki démb, mu recevoir sëñ Modou Mbacké, mu ànd ak ñenn ci ay gone. Na dalalaat ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk ci APR, ñooñu tax ñu naan APR, fu ñu tudd APR tudd leen, te ñu xeex ba tey fi APR agsi ñu dugal ci seen loxo. Président na dalalaat ñooñu, na dalalaat ñooñu. Bari na fi ay kilifa yoo xam ne nag dañ naan dañuy liggéeyal président, mais dañ koy yàqal. Bari na fi kilifa yoo xam ne dañuy tuddoo ne dañuy liggéeyal président, mais liñ koy yàqal moo ëpp li ñu koy liggéeyal. Te loolu gëm naa ne bu ñu demee ba jour élection yi ci ngoon ba ñu wàññi xob yi, ci la ñuy xam ne ñii dañ ko yàqal. Te man pare moo pour campagne, kooku moom na leer.
Mu mel ni Moustapha Missiré bokkoon na ci audience bi, mu mel ni jafe-jafe yi nga xam ne parti bi mi ngi koy dund ngir ñu jàppale ndaw ñi, dafa mel ni moom nee na wax na ko président démb.
Non, man gëw ma loolu. Moustapha Missiré bu waxee loolu, man loolu mu wax xëy na moom la engagé, mais man gëw ma loolu, ndax moo fi nekkoon barki démb ak démb di xas président. Moom coalition ñëw na ci parti am di réew mi, ñëw na ci coalition Benno Bokk Yaakaar, te moom taxul mu ñëw. Lu bon lu ma xam wax na ko président, mbalit moom boobu yekk na ko président. Kon lan moo tax président di fi bàyyi ñi ko doon sonal barki démb ak démb, tey muy xëcc Moustapha Missiré di ko recevoir? Te tey ku mel ne Fallou Sarr nekk ci parti bi sonn ci loolu ba ñëpp xam ko. Ah, ku mel ne Fata Diop APR bokk ci parti bi sonn ci ba ñëpp xam ko. Ku mel ne Baye Jiri Diop moo nami bokk ci parti bi ba ñëpp xam ko. Ku mel ne sama booy bi di Baye Daaru bokk ci parti bi sonn ci ba ñëpp xam ko. Lan moo tax président dalalul ñooñu noonu, dañu fi bàyyi dem di jëli koo xam ne da ko daan saaga barki démb ak démb di ko dalal tamit? Mais loolu c'est grave. Ah, te loolu président na ko jubbanti. Ni mu koy jubbantee mooy na dalal ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi te sonnoon ci démb ak barki démb. Man du ma battre campagne ak ndaw ñi nga xam ne ñoom laa ko àndal.
Su fekkee deful loolu nag, lan ngeen fas yéene def? Lan nga fas yéene def, Fallou?
Vote sanction, battre campagne, vote sanction, parce que ku ne xam na ne yàq moo gën a yomb defar. Mënees nañ la bàyyi ñu campagne 20 jours wala un mois, ñun ñu xëy 2 jours yor suñuy pick-up, yor suñu leneen ak leneen ak leneen, dugg ci terrain bi. Fi ñun fi ñu war a jaar ba yàq xam nañ ko. Léegi nag loolu pour mu am dañuy artu, nañ wax ak ñun, nañ régler situation bi. Jàmm ne ñooy ñu kon na liggéeyal président. Bu ñu ko deful ñu toog suñu roq, lu gaa yi xëy defar ñu gont ko yàq. Waaw, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di wax ne lépp lu ci jub mbirum suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne mat rek doomu aadama. Mais li wér te wóor daal mooy Fallou Sarr moom mere na kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk parti bi di APR te fas yéenewul campagne. Loolu dañoo régler situation bi. Bu ñu ko réglé wul dinaa battre campagne vote sanction, fu ñu xëy jaar defar ma gont fa jaar yàq. Te ku ne xam na ne yàq moo gën a gaaw defar. Te li wér te wóor mooy maa ngi wax président encore une fois, di ko waxaat ne ko nag gersu ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi di APR. Bari na ci ndaw ñu nga xam ne bu ñuy xëy ab saret mbaam lañu yëg te sonal parti bi guddal ko bëccëgal ko. Am na ñoo xam ne jamono ngor lañ ci nekkoon, daan indi seen oto di ànd ak président di campagne. Tey bu président toogee mënuñu koo gis. Loolu grave la. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di beral nag nuyoo suma kilifa, moom laa waroon gisal sax, muy le directeur Khadim Sylla, borom noppi ak joxe. Nee naa leen bu liggéey bi baree moom la, mais bu wax ji néewee moom la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ndombay tànk yi gën a yokku vraiment, ndax loolu suñu njëriñ la ñun jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk département bi, parce que gëm naa ni fépp fu mu mën a dem dina fa waxal ndaw ñi, dina leen kaasal, dina leen xeexal. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant bépp leader. Jërë ngeen jëf.